Vraiment ñu ci bari nañu société civile na wax ci kaawu prison yi. Ku dugg génn gis nga situation yi. Waxuma la sax ay erreurs judiciaires yi nga xam dañ koy dund. Ñu ci bari nga gis ko léegi à travers les nouveaux médias, wax nga ko sànq, gis nga ci yu ci bari ñoo koy gën di feeñal. Waaye tamit condition de détention yi bari na ci ñi nga xamante ne internet yi interpellé nañ la ci.
Waaw, posé nañ question boo xam ne tamit boobu question boo xam ne daf ma intéressé. Bi ma nekkee comité sénégalais, dugg naa ba ci biir prison yi, mos li ñuy lekk mu des sama làmmiñ, mais du asi pendant longtemps. Yàgg na nag, da ay 2013 ci biir prison si gis-gis ni mu bindoo. Soo fa demee te miinuloo beneen beneen loolu, c'est-à-dire que soo ko xoolee danaa naka la ñu mun a am ay autorités yoo xam ne dañuy permettre sénégalais yi ñuy dund lii ñuy dund. Prison yi mooy loo xam ne dañu ko donn si colonisation. Te colonisation, prison yi niñ ko considéré fii mooy ñoom considéré wuñu nit ku ñuul muy kii. Fi nga xam ne ay fas lañ fa daan denc, moom la ñu jël transformé ko def ko ay prison. Yooyu yëpp dañ ko war a xalaataat li ñu war a li may tuddee politique pénale. Ñun suñu politique pénale, c'est répressif, jàpp tëj, jàpp tëj, jàpp tëj, te c'est archaïque, dafa dellu ginnaaw. Parce que aussi dañu am ay préjugés yoo xam ne yow boo ñëwee nga war a tabax ay prison, doo ko tabax.
Nguur du defal, nguur du tabax.
Moi, je me rappelle temps yi Macky Sall bu ñëwee, ñu ne ñu ngi tabax prison, dara ba tey. Ñii du ñu tabaxul ay prison, bu ñu tabaxul ay prison yu bees ba pare xalaat nan la ñuy appliquer ay peines yoo xam ne du tëj.
Mais loolu justement sax moo tax importance su teg juge des libertés et de la détention am solo.
Ma ne gis nga, waxtaanee nañ ko sax ci assise de la justice.
Waxtaane nañ ko mais ba léegi Waxtaane nañ ko assise, mais ba léegi.
Ba léegi Il faut que xaw ma am na volonté politique, xaw ma amul, mais en tout cas ça tarde ñu mettre en application li nga xam ne nas nañ ko ci autorité président de la République, ci leadership président de la République, muy assises yi.
Y a pas la volonté politique de matérialiser
Vraiment war nañoo gaaw dugal ko ba pare moderniser prison yi, tabax ay prison xam ni ay bon doomu aadama lañ fay def, ay doomu sénégalais la sax. Doomu sénégalais bu nekk, yow boo nekkee autorité, mu nekk prison ak nekk feneen, yow sa dignité da nga war a fexe ba ñu préserver ko. Ça, c'est extrêmement important. Prison yi, li fa nit ñi nekkee du dëgg du yoon. Man bés bu ne ma am ay message, même bu amee ay trouble damay am ay vidéo, dañ ma koy yónnee des fois en temps réel. Waaw, li ma ci mun def nag dinaa ko def auprès des autorités ak auprès des organisations yoo xam ne dañuy liggéey ci biir prison yi. Mais ce qui est sûr mooy il faut que lii nga xam ne def nañ ko ci assises yi pour réformer la justice, réformer le système pénal, réfléchir sur une nouvelle politique pénale, ay alternatives à la prison. Je pense que yooyu yëpp ay xalaat yu rafet la, xalaat nañ ko ñun ñi fii. Vraiment Sénégal benn benn affaire la am, mooy amuñu problème ak ay borom xam-xam, amuñu problème ak ay compétences.